Der.
Sunu waa ji dañ koo bëgg de, instant bi na bàyyi bas kanam.
Kon kenn new fi. Dafa am question ma ko posé parce que nee na nañ ko bàyyi mu jaayu.
Damay jaayu. Damay jaayu.
Kon kenn new fi.
Kenn ne gaa dañ maa ragal, ñëwuñu.
Gars yi, lan la ñuy ragal ci yow?
Làmmiñ bu rëy bi.
Man mi ñeme làmmiñ bu rëy nag.
Ñooñu ànd rek.
Dégg nga lii?
Damaa njaboot te damaa yor làmmiñ bu rëy.
Dégg nga lii? Est-ce que xam nga ni luy góor ci àdduna maa ci gën a rëy làmmiñ man?
Xam nga loolu mënta ànd. Ñu ànd rek, ndaw kër gu saf.
Man dama yàgg bëgg jigéen bu rëy làmmiñ ni yow.
Ah, kaa ñu ànd.
Dégg nga? Di meloon ni ku déggul nag. Ah, mais oustaz.
Bàyyi naa.
Yónnil oustaz rek.
Oustaz, Yàlla lu mu wax ci viol?
Momo, am naa ci ñaari question yoo xam ne bëgg naa ko laaj Gabriel, mu ngi woon ci sama xel.
Non, le temps que muy kii nànk-nànk.
Grignoter.
Ah, muy déguster nànk-nànk. Léegi dama bëgg nga ñëwal ma ci Yàlla lu mu wax ci viol.
Wax naa la ci ñaar.
Waaw.
Wax naa la jigéen ju musul sëy ak góor gu musul sëy, buñ leen bettee ñu njaaloo laa wax, ñu njaaloo.
Njaaloo.
Kenn ku ne dañ lay door 100 yet.
Loolu njaaloo la.
Waaw.
Waaw.
Beneen bi ci topp mooy bu fekkee ne ñaar ñiñ koy jiiñ, kenn ku nekk jaar nga ci sëy ba tas wala yaa ngi ci biir sëy, dañ lay gas ba nga xóot, dóor la kenn ku nekk ay xeer ba nga dee.
Léegi bu dee ku góor ki daf ko forcé ku jigéen ki nag?
Bu dee ku góor ki, laa ikraha fi diini, diini amul force. Bu boobaa ki forcé la ñuy teg daan, parce que ki ñu ko forcé te defu ko ci coobarey bakkenam, mais ki ko forcé dañ koy teg daan.
Donc kon ki ñu ko forcé moom jigéen bi, su boobaa moom Yàlla jégal na ko.
Naan sàngara dafa araam ci jullit.
Waaw.
Waaye buñ la ko forcé ba sa gémmiñ dugal ko, Yàlla dootu la bindal bàkkaar ndax nañ la ko forcé.
C'est clair.
Noonu la mel rek.
Mu ngoog.
Léegi nag Yàlla ak jaamam ba yomal xiyaam. Mais daal sama ñaari question yi, Khadija, itteel na ma lool.
Ah.
Loo ko bëgg laaj?
Ñëwal.
Benn bi bëgg naa ko laaj ndax gisante na ak Adji Sarr.
Xamal li koy laaj te maa ngi nii taxaw.
Ñoom ñaar toog nañ, waxtaan nañ.
Tontu na ci. Tontu na ci loolu foo dem.
Ah non, boobu li ma xam nga, man Mouhamed Niang dafa di sama seytaane.
Oustaz sax da ngay nelaw. Boobu tontu na.
Boobu maa ngi déglu Mouhamed Niang léegi sama yaram bi moo wàccagul woon.
Am nga seytaane de.
Oustaz, sunu temps bi bu ko yóbbu nag, boobu tontu na ci,
Oustaz, oto bi moom raw
Non,
demal
na la.
toog eggaguma fi ma jëm de, déglu ma daaneel.
ci beneen bi. Ah,
Yéen koy déglu, yéen koy déglu ma daaneel.
Bàyyi leen ko mu daaneel.
Toog naa ak Adji Sarr, n'est-ce pas?
ayca.
Tey jii wax na ci biir xam sànq ni ma ni Adji ni dem na fa demaat fa. Ma bëgg moom laaj ko ba xam tey jii est-ce que Adji Sarr dafa toog ak moom waxtaan ni ko dafa egg sama kaw, eggaat sama kaw, muy benn. Beneen bi ci des mooy bu fekkee ni jànk la ko def ak ñi nekk jànk jaar ci sëy, pourquoi que jamono jooju nekk jamonoy couvre-feu, dëkk bi def selaw, lu tax que bi ñuy egg ci kawam yuuxuwul ba ñi ci biir kër googu daw ñëw xool lan moo xew ci biir néeg bi? Au contraire que moom génn na ci kër gi, moom mi ñu ko jiiñ, ba génn ba dem yoonam te kenn yëgul lu xew, après la coow li doog a jóg.
Oh là là.
Muy ñaar. Beneen laaj bi may laaj mooy moom féministe la, tey coono bi muy daj ci Adji Sarr, est-ce que pare na pour daj ko ci xale bu jigéen bi nga xamante ne waroon nañ koo opérer, sàggane ko ba mu dee, jëkkëram war a dund souffrance, ñàkk jabar, ñàkk doom, ban taxawaay la ñu am ci jigéen jooju? Ñaar yooyu.
Ñett la.
Ñett.
Ñett.
Ah, ñett lu ñett yooyu.
Léegi ñëwal benn benn. Première bi lan la woon?
Première bi mooy toog ngeen yow ak Adji Sarr.
Waaw.
Ndax bi ngeen toogee waxtaan, ah waaw, toogaan ngeen yéen ñaar, ndax bi ngeen toogee waxtaan wax na li ne benn yoon rek la waa ji egg ci kawam wala egg na ci kawam lépp benn yoon?
Toogaat kay la ñuy wax. Toogaat kay la ñuy wax. Ëpp na benn yoon, loolu kay mi ngi ci PV yi.
Ëpp na benn yoon.
Loolu kay mi ngi ci PV yi ba joxe ay date ak yëpp. Loolu mi ngi ci PV bi, c'est public.
Mais pourquoi que première egg bi génnul wili pande ko mu jëm kaw ñëpp yëg ko, te olof nee na may ma moo jafe waaye dolli ma kenn du ko bañ.
Ma ne dama lay delloo ci benn cas boo xamante ne kooku tey mi ngi sëy. Mi ngi sëy tey. Suñu association di waxtaan ak moom ba tey. Bàyyu jiitleem moo nekk ci kër di ko sàkku 8 at ci biir kër gi ba tey mu sëy, munu ko ŋaaŋ.
Bàyyi jiitleem.
Bàyyu jiitleem ci biir kër gi. Néeg ba dend ak néegu yaayam ma fay dugg di ko sàkku 8 at. Il faut que ñuy arrêté ne jigéen buñ la sàkkoo forcément dangaa war a yuuxu.
Léegi daf
Déedéet, ñaata jigéen la ñu sàkk te toogaale nañ ko waxuñu. Ça c'est pas une question, parce que day mel ni da ngay wax ne forcément rek bu yuuxuwul sàkku amul.
No, waxuma sàkku amu fa, mais comme si que dem na fa demaat fa, pourquoi que première dem bi bi mu demee déclaré wu ko?
Moom. Mais kañ la non.
Yuuxu ko comme ni ñu def ci deuxième dem bi.
Mais yow, ki sàkk doomam 8 at, doom xam nga même bu dee sa doomu jiitle sa doom la. Ñaata kaa la ñuy àtte tribunal? Man nga xam ne tribunal fa laa dëkk léegi. Ñaata kaa lañ fay àtte ci ay viol, ay nit yu violé ay nit ci seen kër, ay nit yu violé seen rakk, lu dul benn di ñaar. Traumatisme bi ngay def ci ku jigéen ki ba duñ saña sax ubbi gémmiñam.
Loolu dañ koy tuuteel parce que traumatisme léegi boo waxee rek ñu ne lu tax yuuxuwul. Man mu bari wax mii, bu ma tiitee dëgg dama naan tekk. Man mu bari wax mii, bu ma tiitee tiitee ba xam ne tiit naa, doo ma dégg. Te dafa am loo xamante ne dalay dal, noppi rek ngay àndaleel, mënoo wax, say cër sax du nangu.
D'accord.
Donc il faut que ñu koy sooraale ci jigéen ñi.
Jigéen jooju, lu ngeen di xaar ci moom? Est-ce que yéen a ngi pare ci moom ay axaagi ay yelleef? Jigéen ji nga xamante ni foofu ca Louga, ñu ngi doon xaar ci moom di ko dimbali, waaye ñu soofantal ko tey ba mu génn àdduna. Àq ak yelleef bi ngeen di continuer ci jigéen, ndax jëm na ba côté boobu?
Mais man sama àq ak yelleefu jigéen, xanaa da nga déggul li ma lim fii yëpp.
Non, ci ndaw soosu.
Amul fu mu demul. Du ci ndaw soosu. Xam nga maa ngi leen naan ndaw soosu, c'est un épiphénomène. Loolu lu fi am amaat amaat la. Dafa nekk cas boo xam ne, xam nga, Sénégal parfois dañu ànd ak passion. C'est pas première nit buy dugg biir hôpital dee fa ci anam yi. C'est pas première nit bu nekk suñu ay biiri kër ñu seetaan ko fa ba mu dee, ah, parce que suñu kër yi tamit léeg-léeg nit seetaan fa ku fa feebar ba mu xëy dee te faju ko, ah.
C'est vrai.
Loolu c'est pas àq ak yelleef. Gabriel mënul wax waxu àq ak yelleef doomu aadama fii Sénégal ba nit ñi am yërmande ci keneen. Yërmande da nga koy am, ñu yaree la ko, société bi ànd ceeg yow. Buñ ko amul de, Gabriel moo koy def ci nit ñi de. Sénégalais nag ñoo war a am yërmande ci seen biir. Yërmande boobu mu law ci biir kër yi, mu law ci biir hôpitaux yi, mu law ci biir école yi, mu law sax ba ci télé yi.
C'est vrai.
C'est vrai.
D'accord.
Alors, Mohamed.
Sama jabar bi wax na lépp.
Troisième question bi.
Depuis cinq, troisième bi moom nga tontu léegi.
Moom nga tontu.
Jeex na.
Donc c'est bon.
Mu ngoog, Mohamed, depuis cinq yaa ngi bëgg a maye ay xéewal.
Mi ngi ci wetam.
Mais malheureusement, ça fait 48 heures suñu live yi dafay dagg, day dagg, ñuy recommence. Mais ñu ngi ciy liggéey pour régler problème bi. Ñu ngi installer plateforme bu bees, incha Allah, ci lu yàggul dara, ak logiciel yu bees yi nga xamante ne suñu ay experts ñu ngi ciy liggéey. Live yi dina delluwaat ci ni mu waree. Mais du tee bu live yi commencé rek, plus ngeen di partager ak aimer. Mouhamed tànn quelques personnes pour tissu bi ak xaalis bi nga xamante ne doon nañ faral di ko joxe tout le temps.
Ayca, kon mën nañu xaar tuuti.
Mën nañ xaar tuuti. En attendant, mën nañu dem ci rubrique santé ak weeru koor, ànd ci ak Bintou Kane. Bintou, la fois passée ñëwoon nga ci sucre bi. Tax man personnellement maa ngi ciy éviter yu bari ci de allant de ndogu beeg xëdd bi, wàññi ko bu baax a baax. Tey lan nga ñu indil?
Voilà, Khady, tey dañu indi xorom pour rek une suite logique à ce qu'on a dit la fois passée, parce que suukar consommation am dafay yokk ci période koor, mais xorom aussi consommation am dafay yokk ci période koor. Donc OMS, Organisation mondiale de la santé, dafay xamle ni que nit ki warul passer 4 à 5 grammes de sel par jour. Donc mu nekk li nga xamante ne nit ki bu ko passé rek mun na ko indil ay gàllankoor. Maintenant, baax na aussi ñu fàttali njëriñ bi nga xam ne xorom am na ko ci suñu wàllu wér-gu-yaram, ci suñu organisme en tout cas, parce que xorom dafay.